Safaru Balla Gaye 2 gi fekk fi Boury Bathily. Omar a ko teree wax nag, Omar a ko teree wax, ñu koy laaj ci biir wax jooju, mais ni muy xollee lañ koy bëgg a laaj rek. Boury, ñu ngi lay nuyu ci xolli laaj bi. Omar la teree wax, mais ñoo ko ñaan ci sëñ Basirou Baara, mu ne nee leen ko waaw.
Barke Serigne Touba.
Waay Serigne Touba ci safar gi. Omar ne Omar moo ko teree wax, mais ñaari baat rek. Mais Boury, xam nga toog ak dëkkandoo yi nii en tant que soxnay Balla Gaye 2, ñëpp xam ko ci baax teraanga, donte tey Omar a ko teree wax, waaye bis bee wax ci barke Serigne Bassirou Baara lañ ko laaj, mu ne wax. Nag nga ko dundee ak dëkkandoo yi nii tey?
Ah, tubarkalla, macha Allah, kontaan rek. Waaw, li ma ci gën a neex mooy dëkkandoo yi ñëw jàpp si liggéey bi. Dëgg Yàlla, bu ñu wootee rek duñu xaar dara, ñoom ñëpp dañuy ñëw jàpp si liggéey ba keroog muy jeex. Ma leen koy sante, di leen ko gërëmee, di leen wax ne kontaan naa bu baax a baax a baax. Lépp lu ñuy def rek gis naa ko. Yal na leen Serigne Touba fay. Attanam barke ba.
Mu def ko daaw di ko defaat ren, tax dégg nañ ñu ne góor gu baax goo dégg rek jigéen ju baax ay dooleem. Boury, tey su Balla Gaye 2 dee safar, ñëpp di ko wax ba mu yegg fii, Boury mu ngi woon ci ginnaawam, mu di ko dolli, ñuy ñaan mu jëm kanam. Taxawaayu Boury ak pour soññ ñi nga xamante ne ni tey ñoo war a mën a jàppale seen jëkkër, parce que Boury war na mën a soññe ndax ku ñuy dégg la, macha Allah.
Waaw, jigéen de moom amul lu borom këram. Kon sa borom kër lu mu nekk rek danga siy jiitu defar ba mu baax, ndax nit amul lu dul borom këram. Ki nga jural sa njaboot mooy sa lépp. Lu muy def rek da ngay jiitu ci kanam, takk sa ndigg ba mu dëgër, jàppale ko ci fànn yëpp. Macha Allah, moom tam muy ku baax, ku neex a jàppale. Dëgg Yàlla, bëgg na ma, bëgg sama njaboot, bëgg sama waa kër yi. Ma koy ñaanal rek lu mu mën ren rek, lu mu mën ren rek, Yàlla na mën a yàlla na mën déwén lu ko ëpp, waaw.
Mais Omar ci social, ah, mais ku ne xam na ni social métti na, surtout nga yor borom kër boo xam ne ñëpp koy soxla. En tant que jigéen, doole boobu muy am ba di ko dooleel ci borom këram, en tant que Boury Bathily, tey nan la ci conseillé ñi nga xamante ne tey seeni jëkkër Yàlla may na leen tur?
Waaw, loolu Yàlla mooy xool ku mu neex rek mu teg ko lool, te bu la ko tegee rek da nga koy tegoo. Waaw, ku mu Yàlla nu ñuy waxee sax, benn palaat bu la suuree, bu la joxee booli dalaa séddale loo. Waaw, ndax benn palaat rek suur na la, waaye Yàlla bu la joxee booli dalaa séddale loo. Kon bu la Yàlla tegee loolu da nga koy def rek. Waaw, ndax Yàlla la ko teg.
Boo gisee ma laaj la loolu mooy da ngay dégg léeg-léeg ñu naan diw de baax na waaye jabar ji, waaye buñ nee diw de baax na jabaram desul gannaaw, te Boury Bathily ku wax socialu Balla Gaye dégg ko ci. Kon Boury, jigéen ñi nga xamante ne ni dañoo nekk ak nit ku siiw, nan la ñu war a dundee, wala ñu bëgg jëkkëru nit ku siiw tey?
Waa, nekk yaay faal rek, tëddee njaaxaanaay, boot ñëpp. Waaw, ubbi sa xol rek, yaatal ko, mën a supporter ñëpp, parce que nit ñi bokkuñu jikko, ñi ñëw ci yow dañuy bari, mais ñëpp da nga leen di jàppee comme sa bopp rek. Waaw, Yàlla baax na, loolu rek la. Boo defee noonu rek doo sonn. Waaw, soo jëlee sa bopp rek, parce que nit boo xamante ne ay nit yu bari ñooy ñëw ci yow, il faut nga ubbeeku, il faut nga mën a supporter lu bari, bàyyi lu bari mu sedd, te xam ne Yàlla moo la ko teg rek.
Safar gi ñaata fan la?
Safar gi 3 fan la, xaw ma 4 fan daal, xaw ma 5 fan. Ñun daal ñu ngi safar daal di dem. Waaw, fu mu yem Jëm Touba, safar daal bañ ne suba la ñuy dem Touba, ñu jël suñuy walis.
Touba. Ñu ngi lay jaajëfal ndax Omar ko teree wax nag, ñu ngi koy jaajëfal.
Moo ma teree wax, waaye wax loo ngeen ma te xoolal billaay garaaw daal.
Moom ba mu méttee moo jaar xuus ubbi porte yi jàll, moo xeex ak ay noonam te dóoru leen fetal, dóoru leen jaasi, jéggal ay noonam. Kooku mooy Xaadim Rasulullah, kookoy maamu sëñ Modou Habib Mbacke, muy waajuru sëñ Abdou Borom dër bi. Waaw, kookoy sëñ, waaw, kookoy Xaadim Rasul.
Lan moo waral 18 safar?
Waaw, 18 safar, xam nga weer bi dafa sell, te xam nga weer bu sell rek dañ ko war a defar, te sëñ Bamba ci weer bi daf ci def lu ne. Kon boog balaa màggal gi nag il faut nag ñu teral ko nag, yëngu nag ba pare Ndakaaru daal di nag buubu ñëpp nag dem Touba.
Ñu santalee ko Yàlla sunu borom, waaye santalee ko Seydina Mohamed.
Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Xaadim Rasul moom bañ na ko ba Xaadim Rasul nañ wax, kon fonk gum fonk Rasulullaay moom kenn xamul fu mu yem. Moo tax bésam du yem ak benn bés. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaye tamit sa diggante ak Balla doonatul la.
Déedéet.
Diggante mag la ak rak.
Famille la léegi, dootul sax ay mag rak, famille nanu. Man ak Omar famille la, te li si kanam raw li bët.
Ndax bëri na li nga xam ne su mënoon ko bu nee ba ca kanam tuuti nit ñi dina nañu doog a comprendre. Waaw, jërëjëf.
Maaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, dina laaj booy dundee bés bi tey ak loo xamal Balla Gaye premier jour safaram bi.
Bés bi xanaa kontaan ci rek, ginnaaw sant Yàlla ganant ba kontaan ci bés bi rek, kontaan ci borom bés bi. Defoon na ko daaw, fekkee déwén, Yàlla na ko Yàlla yàggal mu koy def at yu bëree bëri. Lum ci séntu ci lu baax rek, Yàlla na Yàlla yokk njort mu weesu foofu. Ñu dëkkandoo bu baax lañu, bu am yëg-yëg ci ñun. Lu mu lekk ñu lekk, lu mu naan ñu naan, lu mu am sédd ci koñ bi, bàyyiwul koñ bi benn yoon. Ñu dëkk ak moom noonu dëkk bu rafet, yaayam baax, jabaram baax, ci ñëpp maasale ñëpp nag. Ñu koy ñaanal Yàlla rek ca kaw ca kanam. Yàlla na Yàlla yàggal ànd beeg ñun, Yàlla may ko mu mën a def lu ëpp lii at bu ne, Yàlla may ko wér, wéral ko, sembal ko lu mu yóotu, Yàlla na ko Yàlla yombal barke yonent bi.
Merci beaucoup maman, kontaan nañ ci Ok, merci beaucoup.
Kontaan nañu, ñoo gën a kontaan ci. Jërëjëf.
Di sant Serigne Touba, di waxaat jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, bis bi moom, waaw, yaa ma gën a xam bis bi moom, mbër moom chaque année, waaw, nii lay demee. Bàkki maam Cheikh Ibrahima Fall, bilaay walaay, xéwal yaa ngi fi, berne yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Bàkki Serigne Bamba, chaque année nii lay demee, chaque année laa la wax nii safar gi nii la fay demee. Bàkki maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant nag mbër, ñu ngi koy sant bu wér a wér a wér, ndax lii nii jeune koñ bi ñoo ko waroon def. Bàkki maam Cheikh Ibrahima Fall, laajut kenn juróomi dërëm nag, bilaay walaay taalaay, laajut kenn juróomi dërëm, lépp moom moo ko mooy responsable bi. Chaque année laa la wax nii lay demee, jënd ay nagam ñëw santale Serigne Touba safaram gi ba mu saf sàpp. Ku fu nekk nag si àdduna bi da ngay yëg safar gi. Bàkki maam Cheikh Ibrahima Fall, ñun amuñu fayu mbër, di ko ñaanal nag lu mu bëgg Yàlla na ko suñ borom defal. Bàkki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaw.
Merci, kontaan nañ, say propos rafet na, merci beaucoup.
Waaw, suñu Fall.
Mbokk yi, ku ne màggal Xel ci li muy jëkk a dem mooy berndeel, bégal doomi aadama yi, bégal gani Xaadimu Rasuul yi. Mbokk yi, boo nee berndeel, sa xel fi muy dem mooy huile J'adore. Huile J'adore mooy diwlin bi nga xamante ni àndul ak benn cholestérol, mooy diwlin bi nga xamante ni moo mën a bégal doomi aadama ci togg gu mu mën a doon, rawatina ñu jëm màggal ci dëkkub Serigne Touba ba. Mbokk yi, huile J'adore fas yéene leen faa fekk, ngeen ànd ak moom ñu berndeel gan ñi, ñu ànd ak moom ñu teral doomi aadama yi. Huile J'adore ca Touba, boo ko soxlaa da ngay woo Pape Dieng, marché Ocass, 77 533 87 37, wala nga woo Baye Abdou ci 77 241 81 57. Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëf Sëriñ Touba. Huile J'adore mooy sunu diwlin.